Jërëjëf suñ mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Modou Anta sans frontière, comme ni mu koy defee, di leen toppal ndaanaan yi nga xamante bi nii dañoo xam làmb bu baax a baax, di si waxtaan. Ba tax na tey ñu déplacé wu fi ñu jógee, ñëw fii si Parcelle, fekk si fi Baye Fall bi, fekk si fi ndaanaan bi, fekk si fi taalube bi. Ñu naa koy Ouza numéro 2. Dañuy yem ci Ouza kat, parce que beneen tur bi moom mooy yaakaaru jaam ñi. Dama koy nuyu, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Yéen ñiy suivre seen Lamb TV, Ahmaduna, Rahmatuna, Amiduna, Nihmatuna, Mahmuduna, Farxatuna. Bamba, maa lay siyaare.
Ak sa jëwrin, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, di lay jox sa wàccuwaay. Waaw, gannaaw bu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm sama ñaari waajur, sant sama sëriñ, Sëriñ Mouhamadul Makhtar Mbacké bu Sëriñ Abdoulahi Mbacké borom dër bi. Waaw, di siyaar tamit Sëriñ Mouhamadul Habib Mbacké, di nuyu siyaar tamit Sëriñ Moutala Sohibou. Waaw, di la dalal jàmm fii, sëñ Modou. Yow moom borom baax nga te Baye Fall nga te taalibi nga. Dañ bokk loo xam te ne mënuñu ko séddoo, muy sëriñ bi.
Lu leer.
Nga xam te ne suñu borom jox na ko àdduna, jox na ko alaxira. Waaw, maa ngi lay dalal fii jàmm Unité 24. Waaw, maa ngi lay dalal bu baax a baax fan.
Jaajëf, am na solo. Maa ngi lay dalal bu baax a baax. Nee ne gars yi ñoo ma ko doon laaj, tey jël si naa ko. Dafa am sama benn gain bu nekk France topp ma: demal nga jël si, jëli Ouza 2, demal nga jëli Ouza 2. Tey nag ñëw naa, ñu war a sekk waxtaan bu yaatu. Si biir waxtaan bi, combat yi nga xamante ne nii jege si na, dinañ si waxtaan bu baax a baax. Lu mel ni Mama Lamine Garga 2, lu mel ni Guy gi ak Reug Reug, Sa Thiès Moussa Ndoye, Double Moteur Cowens ak Gamou Gueye Sokh. Si bi ñuy njëkkee mooy diggante Gamou Gueye ak Sokh. Nga xam ne combat bi mois de juin la, li ci des bëree bëreetul.
Le 6, waaw.
Boo ma doon décortiquer combat bi, lan nga may wax ci ñaari mbëri ak noo leen xamee, première question bi?
Waaw, ak ça maa ngi lay dalal bu baax a baax, sëñ Modou. Waaw, combat bu neex la. Waaw, Gamou Gueye Sokh, combat bu neex la. Waaw, mais xeexkat la ak bërikat.
Xeexkat ak bërikat.
Waaw, Gamou Gueye mën na xeex, mën na bëri. Sokh nag mën na xeex, waaye bëri bi lay ëpp li muy def.
Bëri bi.
Waaw, mais jàmbaar la nag parce que du daw. Waaw, der la sa seetaan naa combat mag doomu dàngu. Sooy seet moom moo xaw a njëkk dominer. Après moom ñu sokk kaw. Mais jàmbaar sax moo tax ñu kaw ko noonu, mais du bàyyi. Mais Gamou Gueye dafa nekk mbër moo xam dafa xaw a os quoi.
Dafa os.
Maa mën nga ko gis ni xepp si jëmm ji, mais doole ji ëpp ni mu toll, foo maigre la. Te ni ma ko gisee fan yi, dafa mel ni dafa xaw a jëlaat tuuti poids. Waaw, mën na xeex, mën na bëri. Waaw, su ma doon digal Sokh nag moom. Waaw, damay dox si kaw Gamou Gueye, diree ko, mbaar ko. Fatt ko. Même waaw, tooñ ko si xeex bi, su fayoo ma daw jiwal ak moom, jàpp ko. Waaw, moom loolu mooy avantage am ci bëri bi quoi.
Sokh bëre la war a def.
Waaw, ci sama xalaat. Mais nag jàmbaar la, parce que tamit nit mën nga wax lii. Moom mu ñëw sax indi xeex bi. Parce que Sokh xam nga booy Pikine la te tamit jàmbaar la. Waaw, daa kii dafa mën a xeex, mais dafa xeex ak moom doomu dangu. Oui, mais Gamou Gueye moom vraiment xeexkat la, bërikat la. Waaw, su ma doon digal Sokh daal, damay dox si kawam, diree ko, mbaar ko. Fexe koo jàpp. Waaw, Gamou Gueye nag moom it nag mooy di sox dugg ci wet gi.
Dugg ci wet gi.
Waaw, parce que am na doole te am na fu ma la egg moom, su la takkee moom, waaw, mën naa bañ a baax.
Comme ni muy centré.
Ni muy centré gay, waaw, moom ko may loolu. Saa yu ñu jàppantee, na ko ndengeñ. Waaw, wala suñu jàppantee, su ko solee na bopp bi di génn ci biti.
Génn si biti.
Waaw, mais bu mu nangu mukk Sokh di ko féete suuf. Wala moo koy takk dugg ci wet gi, wóorul quoi.
Ok, mais combat bi, est-ce que du di ci Sokh tamit, comme dafa mujje woon doomu dangu daan ko, donte am na fa victoire diggante ma Youssou Ndour bu lébu gi, mu fay duggaat biir Tëngéej?
Waaw, risque la de, risque la, parce que tey ñu bëri am na ñu jox favori Sokh, am ñu ne Gamou Gueye. Mais Gamou Gueye champion la de. Champion la. Kan la mujj bëril?
Gamou Gueye numéro 2.
Waaw, kan la mujjee bëril?
Kii booy bi, booy Nandi Fall wala Coly Faye numéro 2.
Coly Faye la mujj bëril.
Coly Faye.
Waaw, Coly Faye la mujj bëril. Moo daan na ko fi, après mu jël Coly Faye.
Ok.
Waaw, Sokh kii moo ko mujj daan. Non, moo daan Nandi.
Nandi la daan.
Waaw, combat boobu.
Dango ko mujjee daan.
Waaw, non.
Dangu moo mujjee daan Sokh.
Waaw, après mu daan Nandi, après mu daan Nandi, ah. Waaye kon moom si victoire la nekk.
Ci victoire.
Non, combat bu daa di si moom lay xaw a diisee. Mais yaakaaruma mu diis, parce que Sokh tamit champion la. Te tamit ndaanaan la. Te bërikat la. Te tamit fi mu bokk muy ñoom Eumeu Sène, Ama ak Boy Niang, ñooy ay champion lañ, ku nekk seen gétt. Yaakaaruma di nga am looy calculer ci làmb. Waaw, man daal su ma koy digal, xam naa dina jéem a, parce que Sokh ni ma koy gisee jàmbar la, dina jéem a sa xeex ak Gamou. Waaw, mais nag li ma koy digal rek mooy mu taf ko, ñuux ko.
Mais lan mooy gën a gaaw a libéré bëre bi?
Waaw, mooy mu ñuux ko.
Gën a gaaw a jeexal.
Arbitre sifflé, mu ñuux ko. Su waa ji dóor mu daw jóola, moom jàpp ko.
Jàpp ko.
Waaw, moom jàpp bi mën na am avantage ci moom. Mais nag waa ji dafa am rallonge te tamit day rasu. Ba pare mën na xeex, day dóor ay uppercut. Te day xeex gauche droite. Waaw, combat bu doy war la de.
Lan ngay moytuloo Sokh si Gamou Gueye?
Sokh mooy combat distance bi.
Combat distance.
Waaw, parce que Gamou def mel ni moo sudde.
Gamou moo xaw a sut.
Waaw, te tamit li mu wane ci xeex def mel ni moo xaw a dàq xeex. Si li ñu wane quoi. Xam ni sax mën nga ko dàq xeex, nga ñëw mu duma la.
Li ñu wane ci làmb.
Waaw, si ñu wane quoi. Mais Sokh bëri bi laa ko gën a jox man. Waaw, mais nag xam naa ni der la te jàmbaar la te ñeme na ñëw sax ne day xarutam. Xam naa loolu. Mais nag daal bëri bi laa ko gën a jox man. Waaw, bëri bi laa ko gën a jox.
Gamou lan nga koy?
Gamou na xeex. Toog si ay tànkam.
Xeex doog a bëre.
Waaw, xeex doo ko bëri. Mais bu mu nangu mu ñëw rek jo xeexu ñu rek jàppante. Non, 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 kee mooy ëpp avantage. Waaw, pour mu gën a kii Sokh, foog mu xaw ko wàññi tuuti. Waaw, parce que waaw, ci xeex bi, waaw.
Mu xaw ko wàññi
Waaw. Moom
Combat bi buñ ci bu ñoom ñaar bu jeexee, ku ci am victoire, fan la la mën a yóbbu?
Waaw, fu ci am victoire mën na la yóbbu fu sori, parce que tamit Sokh, gars yi sax waroon nañ yaakaar ne mënoon na gën a ba dépassé fii, parce que ak tolo tolo mu dégg si kalaf bi. Loolu mais nag làmb moom loolu ñoo ànd. Gamou Gueye tamit ci victoire la jógee. Moo Coly Faye, te Coly Faye ko xam ni jàmbaar la.
Daanaan la.
Der la, te dafa xaw a naqare nekk si bi géew. Kon ko daan ak ni mu ko daanee, nga xam te ni Gamou Gueye ragalul dara de. Waaw, combat bi combat bu naqaree wax la nag. Mais ku nekk mën nga daan sa morom.
Combat dañ
Waaw, combat, waaw, ku nekk nag mën nga jox sa xalaat. Lay xew moom suñu borom moo ko xam, waaye ku nekk di nga wax kii lii la mën, kee lii la mën. Mais daal lamb ju métti lay doon te du yomb de. Non, day métti, day métti, day métti.
Séntu nga si dóor mu daanu?
Waaw, mën na ci nekk. Waaw, man nag ci bëri laa ko gën a gisee.
Ci bëre.
Waaw, mën nañ dóor ni sax mu kaw de bu ñu jàpp ko daan ko. Mais li ma gën a yaakaar mooy ci bëri.
Ci bëre.
Waaw, parce que ni ñuy taxawee ñoom ñaar, fekkee dañ gaa guerre nag amul calcul moom, dóorum daan mën a jàmm.
War mën na cee am tamit bëre.
Waaw.
Ki njëkk a war bëre.
Arbitre mën na siffler li ma la wax, Sokh daw ñooxu ko, waa ji xeex mu daw jàpp ko.
Jàpp ko.
Ça dépend, xam nga ku nekk si la sa staff diggal moom ngay def. Waaw, mais combat bu naqaree wax la, mais ku nekk mën nga daan sa morom. Te dina métti, dinañ xeex, dinañ bëri.
Séntu nga ci ñu miitaa dellusiwaat?
Su eggee foofu day métti.
Day metti.
Yii day métti, waaw, day métti parce que Gamou Gueye bee dafa mel ni gasoil du sonn.
Kan la Gàmm, waaw. Yàgg naa bëri yu yàgg.
Waaw, dama seetaan combat moom Pam Ndoye Mais waaw, dafa mel ni mën na combat bi yàgg de.
Mook Pam Ndoye ak Baye Ndiaga. Mook Pam Ndoye ak Baye Ndiaga.
Sokh nag combat am doon woon yàgg. Da lay jàpp eto la daan la. Moo kii daal la xaw a métti, doomu dangu.
Doomu daangu.
Waaw, boobu gis nga dañ ko xaw dem na ba xaw a vidéo tuuti. Xaw jël fa coup, xaw nga xaw a dënn, mais nag ci li muy jël coup yëpp tamit jàmbaar la foo ne. Waaw, xam nga moom jàmbaar la Sokh. Ñoom ñaar ku nekk mën nga daan sa morom. Laa mujj neex la de.
Am na solo. Am na solo.
Oui, vraiment.
Léegi fi may génne si combat boobu mooy ku ci daanu. Tey bu fekkee ne dañ la ak xam nga défaite dafa am nu muy manifesté woo. Tey comme par exemple ñu daan la jël won na la maa la Tey ñu daan la ci erreur.
Maa la mën, waaw.
Ñaari défaite yooyu yëpp ku ko ci am, dina la yàqal sa carrière dala wala da ngay dabuwaat course bi?
Waaw, su défaite amee si Sokh lay gën a kii.
Ci moom lay gën a
Waaw, ci matti, waaw, parce que tamit vraiment champion la. Te tamit xam nga dañ ko jox favori ci combat bi.
Te ñu bëri dañ ko jox favori.
Te lamb favori nag taxutu mën. Favori yaakaar la rek. Favori mën nga jox kii favori ñëw ba si lamb ji juum. Waaw, lamb moom dafa xaw a doy waar ji, sëñ Modou. Lamb ku la ne moo ko xam ne ko bàyyi ba dimanche. Waaw, ku si nekk di nga jox sa xalaat nii rek, parce que man mbër laa, damay bëri comme ñoom te xam naa lamb. Man bëri naa mbër yoo xam ne maa leen mën foofu. Ñu daan ma. Te bi may dem, ñi ma nekkal dañ dem ne ma yow su la neexee mën nga la may lu neex du
Non, mais yow da nga daa fo nag. Yow xam nga bokkul ni gars yi bëre, yow ni nga daa bëree bokkul.
Wax nga dëgg.
Yow da nga daa maye quoi.
Oui, ndeysaan, dëgg la, champion.